Omar Gueye lañ ci àndal.
Mbokk yi, Idrissa Seck dafa mel ne ku miin marché musante la bi muy nekk xale, ndaxte musante gi mu nekk ak président Macky Sall ci la Walf Quotidien dikk ak ñun ne Idrissa Seck ak kii di président Macky Sall, ñoom ñaar dafa mel ne rek ñi ngay yoote. Ñu xool nag kan mooy yóbbu sa morom nduluñ. Loolu nag la ñuy laaj. Yéeni kaay bi di Walf Quotidien ci ñetteelu xëtam ne kii di Idrissa Seck doon na mus mus lu ci Abdoulaye Wade, tey jii ma ngay yoote ak kii di président Macky Sall. Laaj bi kay mooy poñ bu mujj bi, kan moo koy mujjee jëm ci wuree googile mu nekk kii di président Macky Sall? Mu mel ne am na ci benn pion boo xam ne mooy Yankhoba Diattara, moom ministre sport mi Idrissa Seck defoon tofam, mujj bi mu randal ko, ndaxte Yankhoba Diattara dafa jege lool ki di président Macky Sall te dafa ànd ci troisième mandat. Moom Diattara la mu yàbbi woon sexaat na ko, ndaxte nee na kii di Idrissa Seck mooy baayam. Nee na nag ministre sport bi mu doon te Idrissa Seck boole woon ko ak kii di président Macky Sall, Yankhoba nee na noppi na ngir doon doomi Idrissa Seck kundung di doxe ci ndigal, waaye tam doon taalibe kii di Mara di Idrissa Seck jóge ca ministre sport. Ndigal rek lay xaar, Idi na ko xaar ma. Idrissa Seck ci yéenekaay bi di Mandat, moom ak kii di président Macky Sall, saaga yàkkamtee xeex la rek, waaye xeex bi dina ñëw de. Loolu la Mandat wax ne yóbbante galgal ubul lamb ci diggante kii di Idrissa Seck ak kii di président Macky Sall. Yéenekaay bi di Critique ne Idrissa Seck kay jamonoy sës na ci miir bi ginnaaw ba mu jëlee Diattara ci tofam. Yéenekaay bi di La Tribune ne kii di Idi ak Yankoba daje nañ démb. Yankoba ba mu génnee wax na ni ndigal lay xaar ngir mën a des ca ministre sport am déet, ndaxte moom nee na kii di Idrissa Seck baayam la, fa mu ko joxoñ rek moom foofu lay xool. Joxoñu kii di Ousmane Sonko mi ngi ci yéenekaay bi di la Mandat. Moom kooku di Ousmane Sonko, démb ay avocat am ñi ngay dànkaafu ak di artu ñi fare ci boppu nguur gi ci ànd ak kii di Mame Mbaye Niang. Le Mandat ne appel bi Mame Mbaye Niang dugal, loolu mun na doon ab galgal boo xam ne mën na teqatal kii di Ousmane Sonko ba du bokk ci atum 2024. Avocat yu Ousmane Sonko ne bu dee appel boobile dugal nañ ko te teg 3 weer sursis kii di Ousmane Sonko, teg ci 200 000 amende, bu dee ni egg nañ foofu la Ousmane Sonko du doon candidat. Moo tax ñii di ay avocat am jug démb di dànkaafu waaye ten di artu ngir mën a sàmm seen client bii di Ousmane Sonko. Maître Bamba Cissé ci yéenekaay bi di Libération, bokk ci avocat Sonko yi, mën a justice bi waruñu kaa jëfandikoo ngir mën a tee nit di bokk ci élection, rawatina mbër mu mel ne Ousmane Sonko ñàkk a boole ci élection. Loolu koy xel wala kaa xalaat. Moo tax maître Bamba Cissé ne appel bi ñoom Mame Mbaye Niang dugal ngir ñu àttewaat mbir mi ab galgal la rek bu nu roof ngir teqatal kii di Ousmane Sonko. Waaye avocat mi bokk na ci maître Bamba Cissé nee na ñoom duñ ànd ci loolu le. Maître Bamba Cissé ba léegi ci yéenekaay bi di 24 heures mu ne yéene nguur gi mooy tere Ousmane Sonko ngir mu mën a dem élection. Ci yéenekaay bi di L'Info, avocat yu Sonko doon magum waxoon naa ko bañ a doon magum xamoon naa ko, jug taxaw yëkkati seenu kàddu, ñu ne bile procureur ca tribunal doxalin wi muy doxal jëmee ci mbiri Ousmane Sonko, procureur bu mel ni kay kenn mësu ko gis. Moom est-ce que robam baax na ak gaawantu gi ni gaawantu ngir mën a dem appel, waaye tan atte Ousmane Sonko treka dem 2024 mooy seenu yitte ak seeni niisër. Maître Bamba Cissé, maître Massokhna Kane ak yeneen avocat yi layal Ousmane Sonko ñu ne 2 weeru sursis bi ak 200 millions yi Mame Mbaye Niang di laaj, loolu mus ñu ko gis ci atte diffamation. Moo ne ñoom xeeb nañ ko ngir gaawantu ba 2024 kii Ousmane Sonko du bokk. Maître Massokhna Kane toll ci 30 at yoo xam ne def na ko ci baro bi ci liggéey ci wàllu yoon, layoo na dossier bu ne, waaye nee na dossier Mame Mbaye Niang bi ak Ousmane Sonko mës a gis bu mel nii, ndaxte lii di dossier diffamation kase waru woon jur lu mel nii. Avocat yi Sonko yi nag ne atte bi nu atte Ousmane Sonko, atte boobule lu mënoon ñàkk la, ndaxte lépp jalgati la ci wàlluk yoon, maanaam yoon dafa jéng ca ñall wala jaar. Moo tax ñoom ñuy dànkaafu ci yéenekaay bi di L'Info na taxawaay lay laaj ci wàllu yoon ngir leen namal Ousmane Sonko mu bañ a am, maanaam teeka bokk ci élection présidentielle akum 2024. Loolu rek moo ñor Mame Mbaye Niang ak ñi mu àndal. Waaye procureur bi nee nañ ku doy waar la. Moo tax défense Ousmane Sonko bi ñoom match bi yóbbu nañ ko ci prolongation. Ci yéenekaay bi di Sud Quotidien ñu ne boobu le procès en diffamation bi le procédé kenn mësu kaa gis. Avocat yi Sonko yi di njortu ni teqatal Ousmane Sonko mooy li leen yitteel ci atum 2024. Ñu ne nag loolu taxawaay lay laaj ci yéenekaay groupe Sud Communication bi di Sud Quotidien. Le Quotidien dikk ak ñun ak soppeeku bi am ci armée bu Sénégal. Général Mbaye Cissé moom la ñu tabb, moom moo jiite armée bu Sénégal, wutu fa kii di général Cheikh Wade mi doon jamono yu officier haut gradé de l'armée. Ay laaj yi bari nag am ci boobile coppite soppite jële gën jëlee Cheikh Wade ci boppi armée bi teg fa kii di Mbaye Cissé. Mbaye Cissé nag doon ak kàngam ni ko yéenekaay bi di Enquête waxee. Kan mooy général Mbaye Cissé? Yéenekaay bi di Le Soleil mi ngi ñu koy wax. Li jara wax sa dëgg-dëgg, yéenekaay bi di La Turbine mi ngi ñu koy wax, mooy korite gi ak Pâques bi ak ni dund gi yokkee fii ci réew du Sénégal. Yéenekaay des médias bi ne nan bàyyi wax ju sew ji kay te ñëw ci ceeb bu sew bi, ndaxte nag ñii di Góorlu yi jamono yi nalawul ba yandoor, rawatina borom kër yi, ndaxte lii di ndawal li di ndawalu yàpp xar ba ci lii di mbaam xuux, loolu lépp dafa yokk jamono ji ñuy waajal Pâques ak lii di korité gi. Waaye tam suukar kenn gisatu ko fii ci réew di Sénégal. Ngir suukar nga lax dina jafe de fii ci réew di Sénégal, ndaxte lu mooy buy bi ak tege-dege gi, suukar kenn mënu kaa gis, te nga lax na bu amul suukar du neex naan de. Moo tax yéenekaay bi di La Tribune ne ci jamonoy Pâques ak korité gi ñuy waajal, dund gi moo tee nalaw lii di góorgóorlu yi. Def katu mbóosóor yi nag kan lay dem tëdd te may nit ñi jàmm. Yéenekaay bi di Libération dellusiwaat ak ñun ci faatug El Hadji Malick Ndoye. Moom ma nga dëkkee ci kër Ndiaye Lo. Ay mbiri ndogu daal ci koor gi, ci xaalis bi ñu doon laaj ca lañ ko suujee mu dee. Moom nag kookile di El Hadji Malick Ndoye, moom ab simbkat la woon, teg ci doon ab jakartaaman, toll ci 27 at. Ñaar ñanu njort ni ñoom ñoo ñi ko faat, ba jamono yi ñu ngi leen di wër ngir jàpp leen. Jàppoon nañ ko waaye bàyyiwaat nañ ko. Moom kookile di docteur Mbagnick Ngom dafa bokk ci ñi doon faj Sonko. Yéene kaay bi di Source A ne docteur Mbagnick Ngom mi ñu jàppoon, moom ophtalmologue bi, ci ni rek da doon faj Sonko. Yéenekaay bi di Source A ne lanu koy toppee mi ngi jugee ci loi 1963, maanaam mu nekk ci public ba noppi di def médecine ci wàllu privé. Loolu lañ koy toppee ba tax ñu jàppoon ko, téye ko, waaye ginnaaw gi bàyyi nañ ko, may ko ab liberté provisoire. Yéenekaay bi di Libération ne kii di docteur Mbagnick Ngom, ba procureur ne juge bi nan ko takkal ay bracelet électronique, maanaam jéng ko, moom dafa bañ ba tëdd ci naaj wi, ndaxte nag bracelet électronique dañuy fàttali mbuumuk njaam, te mbuumuk njaam ba mu dogeeg tey ji yàgg na. Kon bu kenn nangu ku la jéng.